Ñëw ci Mame Bousso. Bousso sama doom la, lii di sama xarit la. Lii di maa ngi moom déggante na ñaari yoon. Man yëguma ba pare ba pare. Mbaa yëg ngeen ni man ku ma joteel ci àddina yaa ma tooñ. Xulloo Mame Bousso ak Lili démb si guddi laa ko yëg, dégg nga, démb ci guddi la ñu expliqué. Léegi dama doon seetaan ke TikTok, romb Mame Bousso di expliqué, ñu taf Lili. Ma ne Nogaye Kara, kii ak Lili lan lañ jote? Nogaye Kara ne ma man de moom laay seetaan nii. Ma laaj foofu ne ma man damaa xam ci TikTok dara, amatuma TikTok. Ma laaj Kumba Ja, Kumba Ja ne ma ah, kii ñooy xulloo kii, kii di xulloog moom. Ma daal dugg ci TikTok bi, tàppe rek, topp kaa bi, gis Mame Bousso, gis Lili. Yaa ngi dégg, Lili sama xarit la, Mame Bousso sama doom la. Bu leen def noonu, déedéet, bu leen def noonu. Mame Bousso, bu dee li ñu wax ni yow yaa ko wax Lili, juum nga. Bousso baali sama doom ji, juum nga, juum nga, juum nga, juum nga. Déedéet, bul xasteeti, loolu baaxul. Bul xasteeti, loolu baaxul, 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 baaxul. Nit du xaste, non, non, baaxul. Ba pare yow nit ku baax nga, Lili sa xarit la. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ba pare Sénégal boo fi nekkee dangay am benn stratégie, dangay am benn stratégie. Suñ la mënee ci ay kàddu, sooy communiquer dangay xam nooy communiquer, dangay génn ne leen dama juum, maa ngi jéggalu, erreur la. Bul insister, parce que yow bugguma ni Mame Ndiaye Savon mel ci TikTok bi nga mel ko. Man maa raw taat bi tax kenn mënu maa solo tubay, damay xulloo 24 heures sur 24. Salaa na gën a gaaw a jooy, waaye boo ko laal du jooy. Te yow bugguma nga mel ni Mame Ndiaye Savon, déedéet. Donc Mame Ndiaye nit ku am personnalité la, nit ku bëgg boppam la, nit ku liggéey, nit ku liggéey la. Mais donc première chose Mame Ndiaye Savon mooy tooñ. Man dama mën a tooñ, damay xëy di tooñ suba ba jant soo. Maa mën a tooñ, man ku ma joteel maa la tooñ. Loolu moom bu yeboo àdduna bépp xam ko. Dama lay tooñ ba pare kokkali la, génn baalu la àq. Depuis xale noonu laa mel, depuis xale dama daa ànd ak sama xarit yi, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom ba ñu classé ma ni kii dootuñu ànd ak ñoom, yor seen tiire di tiire. Ma ñàkk jom fekkaat leen fa ne leen baal leen ma, baal leen ma. Ñu ne déedéet, yow moom dootu naa la. Ma ne leen baal leen ma, daal di rappatoo ak ñoom, kaf ak ñoom, reetaan ak ñoom. Yaa ngi dégg, kaf ak ñoom, rappaajoo ak ñoom, reetaan ak ñoom. Depuis xale noonu laa mel. Yaa ngi dégg, man damaa ñàkk jom. Man mën naa dékku lépp. Man mën nga ma wax lu ne ma dékku ko, parce que bokkuñu man ak xale yi. Man jaar naa ci ambulant, jaar naa ci territoire. Maam Jaara ak Lili. Lili c'est mon xarit, du sama xarit sax na, xaritu fu la, fu lay dégganteel, fu lay waxtaanal. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar daal dañuy waxtaan, xaw ma lu ñu séq, dañuy waxtaan 24 heures sur 24. Fu moo ma jox Lili, yaa ngi dégg, parce que dama ban problème laa amoon sax, Lili taxaw di ma défendre. Waaw, problème mu jaaykatu diw ba ñu ne maa ko rey. Lili génn def injustice, injustice Mame Ndiaye Savon. Yaa ngi dégg, mook fu déggante ñu xaritoo. Yaa ngi dégg, Mame Bousso sama doom la, waaye dama yedd Mame Bousso, dama ne ko TikTok boo fi nekkee dafa am benn stratégie booy dawal. TikTok il faut nga muus, soo muusu dañ lay saraxe. Parce que xam nga lu tax nit du ñàkk juum, Yàlla rek moo dul juum. Man mii léeg-léeg damay def erreur yu mag, waaye damay génnaat rectifier ko, parce que damay génn rek ambiance ka fooreetaan, ñu wax ma, ma ne leen maa tay. Ñu ne mu xas ma, Mame Ndiaye yaa ñàkk joon, taf ma 2 fan, defal ma 72 heures, ma aj samay tànk. Man noonu laay def. Man bu ñu may 72 heures, damay taal sama clim, lal sama darab bu weex tàll, jël sama tànk bi aj ko ci miir bi, yor sama téléphone, jël beneen tànk bi teg ci njegenaay bi. Noonu lañ may 72 heures ma tëdd. Boobaa da ngay miin gàcce, ndax dama ñàkk jom. Mais bugguma Mame Bousso mel noonu. Bousso, Mame Bousso, xale yi dañ la bëgg, yow waroo def erreur. Parce que xam nga lu tax waroo def erreur? Mame Ndiaye nit kuy liggéeyal boppam la, nit ku toog. Man awma contrat, contrat publicité yi laa am. Su ma la jàllalee nga fay ma 250 000. Fan yi maa ngi am journée ay 1 million 200, maa ngi koy am.
Ndax damay publicité cinq personnes journée bi am ay 1 million 200. Yow ak man duñu benn. Yow porte de voix nga ba pare, yow dañ laa war a yóbbu fu gën a sori. Te yow yaa présentel Sénégalais yi fii nii seen tiktokeur, yaa leen présentel, parce que bi nga demee tukki, ñi xale yi jannaxe woon bari nañ. Yaa ngi dégg? Kon yow waroo def erreur. Man sama entreprise bopp laa yor. Man su ma neexee fii ma ne da baax duul, nit ñi tax ma wu tax mu wax duul, ma génn ne leen maa tey toog jaay samay produit. Maa gën a lëjal Sénégalais yi, mënaluñ ma dara.
Mbaa xam nga ne nag bu ma la pelentee ci ngay bàyyi àdduna.
Yaa ngi dégg? Soo ma dóoree plainte, ma dóor la mandat dépôt.
Man sama pelente.
Mandat dépôt laa lay dóor.
Amul retiré de.
Yaa ngi dégg? Man ak yow bokkul. Te yow ni Mame Ndiaye Savon mel ci TikTok bi, bugguma yow nga mel ko. Xale nga, xale bu baax nga, amagoo jëkkër, amagoo dara. Man mère bu tojotoo laa, am naa jëkkër Banjul, am jëkkër Sibi Xutaan, am jëkkër Kaffrine, sëy naa Tungeel, sëy naa Pëkkentun, sëy naa fu ne, ñëw toog njaboot ba doom yi wër ma naan ma yaay. Man lu ma def rek yëfi reewande la pour ma. Man ragaluma kenn, waaye ragal naa fii.
Gaa yi xam nañ ne gaa yi xamuñ ne am nga doo am nga doom.
Am naa toq dof. Donc yow bugguma nga bokk ak man. Sama doom nga. Gis nga Fatou Diaw du wax ci TikTok, kenn du ko dressé de. Man maa koy dressé, man yaayam dama koy rey. Nee naa ko yow bokkoo ci TikTok. Man ni ma mel bul koppi ci man. Man sooy koppi ci man, koppil ci man baax, mën a maye, mën a partager, am fulla. Loolu lekk laa bëgg nga koppi ko ci man. Waaye du wax, du reewande, du jëfin, du dara. Fatou, bu ngeen toogoon yéen ñaar fii, yow yaay wax ba doyal, waaye du ubbi kàddoom. Maa ko dressé de, ndax nit ni nga mel doo bëgg sa doom mel ko. Te yow sama doom nga, te yow ni ma mel bëgguma yow nga mel ko. Man mag mu réew laa rek, mu toog ci TikTok bi, xëy toog di wax lu ma saf, dara feregew ma ñente. Man kenn topp ma ci dara.
Yow noonu mi woo frege.
Waaw kay.
Italien bi.
Italiano ah na ma fregen pa.
Yow noonu mi frege.
Yow frengin prege na ma fregen pa.
Ah.
Waaw, yaa ngi dégg. Lili sa xarit la. Donc ci li ma dégg ñu ne bi nga amoon sa jeu yi, Lili da cee sonnoon di defante, di def lu nekk. Kon donc bul xulloo ak moom, génnal nga jéggalu ko nga rek. Moo yow lu ñàkk fayda sa vie ngay defar yow, parce que yow nit ñee la bëgg. Dégg naa am ñu naan Mame Bousso dafa réew léegi, dafa fuuy, dafa beew, ba man mi sax tafaale ma ci benn manka rek boo xam ni seen kër day taa, amul dara. Xëy na taf ma naan Mame Ndiaye Savon nee na xulloo xaw ma lan ak lan ak lan lu ci yoonu ko. Yow loo yow moom duma la tontu. Mag mu toog nga rek, amoo loo lekk, da nga perte. Waxuma ak yow. Yaa ngi dégg? Donc ñu ngi naan Mame Bousso am xaalis rek commencé fu. Yow amagoo dara, amagoo dara. Li nekk ci sa kanam moo ëpp li nekk ci sa ginnaaw. Li ma bëgg mooy defaraatal sa toogaay. Boo ko déggee demoo dikkoo, kenn xamalu la dara. Mais comme buñ la waxatee dara mu metti la wala dara, dangay xool ni ngay def, parce que yow nit ñi ñoo la bëgg, nit ñi ñoo la bëgg. Yaa ngi dégg? Comme sénégalais yi ñoom ñoo jël erreur bi teg ko ci yow. Te donc yow ci li ma dégg nga expliqué, nee nga da nga doon wax, ñu jël wax ji xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Mais non, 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 yow nangul, nangul ni yow yaa tooñ. Sénégalais loolu la bëgg. Soo tooñee mu ne la yow yaa tooñ, nga génn ne ko ah man de ko dama juum, mais je cours déjà parti. Man loolu laa séq ak ñoom de, damay juum. Ñoo xam ma ne leen le coup déjà parti, ñu gën maa taf. Ma ne leen le coup déjà parti, ñu gën maa taf. Ma ne leen maa tay, ñu daal di may taf, xas ma, wax ma lu leen taf, ma génn kokkali leen, ne leen maa tay. 2 fan, 3 fan, beneen kaa am, ñu bàyyi ma. Waaye yow bul def loolu, parce que sénégalais yi dañ laa bëgg, sénégalais yi ñoo lay supporté, ñoo naan Mame Bousso, ñëpp nee nañ dangaa yaru, ñëpp nee nañ dangaa réglé. Te ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ ci sama sabar ga de, waaye man xaw ma ni woon ñoom ñaar sax dañoo am ay problème. Man donc li nit ñi xam, man xamuma ko. Man li ma séq ak Mame Bousso, loolu laa séq ak Mame Bousso. Li ma séq ak Lili, loolu laa séq. Man Lili dèjà yoruma numéro am, te Mame Bousso yor naa numéro am.
Te Lili ndeysaan injustice la, dañ ma acharné woon, mu génn wax ci man. Nit ku baax la, nit ku baax la. Bi mu ñëwee ci sama kii bi, dafa mel ni dañoo xamante 10 ans. Donc yéen ñaar on des sœurs et lan frère.
Vous êtes des sœurs.
Belle et sœur.
Vous êtes des sœurs.
Vous êtes des sœurs.
Waaw.
Bu la neexee tam ma noq ci frère, ngeen ànd yéen ñaar. Yow kaay, kaay ma ñàpp sa xoon ci biti. Yow di nga ma namm de, di nga ma namm nit kii ban naa nammee kii micro. Kaay yow, doo jàll. Yow boo naree jàll, Yàlla naa dee ci lakkum xorom. Yow doo jàll, ñëwal kaay. Yow kii du jàll. Yéen mënoo leen wax ba kii jàll. Kii duma ko baal. Kii nit mënul wax ba ma baal ko. Ñëwal kaay, kaay, kaay ma ñàpp sa xoon ci biti. Xamoo leen waxtaanu ndaanaan comme ay baadoo la ngeen.
Amuñu mbeeraay.
Xamoo leen mbeeraay nit ku baax. Ñàpp leen seen xon ci biti. Man ci yi ngeen nekk nii nekkuma ci. Man ci yi ngeen nekk nii nekk ñu ci. Léegi dee ngi dégg sénégalais yi nag, bàyyi leen mu sedd. Maam bu so xale la, dafa juum, erreur mënut a ñàkk. Ko xanaa xamoo nit ci li ngay liggéey ci ngay juum. Il faut que sénégalais yi xam loolu. Man fii laa toog, man fii laa toog ni bu ma deewee nañ ma suul Pikine, fa la ambiance ba ne kaf fi foo reetaan. Touba buñ ma fa yóbbu, ñu dagg Touba buñ ma fa yóbbu, bu ma kenn suul Touba, ñu dagg loolu teg ko. Waaye Yàlla mi dara tëwul, un mois lañ ci teg, Yàlla àtte maa ngi ma am titre foncier Touba. Waa kon xanaa maa bokk Touba. Nit ci li ngay liggéey ci ngay juum, communiqué bi ngay def ci ngay juum. Te Mame Bousso day direct tout le temps, day nekk ci live yi, day kaf, day foo, di reetaan. Tey mën na wax lu baax, nit ñi apprécier, suba mu wax lu ñaaw, nit ñi ne noono. Tey mu juum. Kon donc da ngeen koy baal, xam ni dafa juum. Ndax bu dee donte benn fan bégal nañu, ça veut dire que nit bégal nañu. Boo leen ko déggee mooy da daan wax ngeen ree, mu kaf, mu reetaan. Donc erreur mënul ñàkk, erreur est humaine. Erreur est humaine da baax.
Humaine, humaine du humaine de.
Nan la?
Humaine.
Man lu ma neex rek laay làkk. Ki ma jàngal école, école maam Yelli ba jàng la ne li français yi la ma jàngal.
Ki la jàngal de constitution tëj na ko.
Ba pare dóor ma ba sama doq bi dagg. Kooku maa ngi koy wër, gisaguma ko. Benn meer la, mënul woon dox.
Ko constitution tëj na ko de.
Yaa ngi dégg? Donc nag li mënti am ci àdduna, na ñuy comprendre nit day juum. Daa jeex fee. Wool papa, wool kii, wool papa daam mu indi la bari ñu ngi koy sol. Yaa ngi dégg? Erreur mënul ñàkk. Mame Bousso dafa juum. Lili, damaa bëgg lépp loo jàppal Mame Bousso nga bàyyi ko te Yàlla rekk tax. Man après dinaa la woo, woo Mame Bousso, ngeen waxtaan, ngeen kaf, ndax Mame Bousso sama doom la te jox na ma cër. Yow sama nit nga ndax défendre nga ma. Donc même nit bu la defalee benn jour lu baax rek, kooku sa deret la bokk. Kon erreur mu dal Sénégal nag, TikTok bi dina yàgg a baax, dina gën a dina yéex a baax. Kalan bi j'ai Lili, j'ai Mame Bousso, forte Lili, forte Mame Bousso. Ñi koy bind ñëpp ay saytaane la.
Xanaa xamoo ñiy bindal kii ñooy bindal kii.
Kuy bindal kii ñaari faux compte lañ yor, ñoo naan jërëjëfe Maam Ndiaye, jërëjëfe kee, jërëjëfe Maam Ndiaye, jërëjëfe kee. Waaye man damaa xam stratégie TikTok. Moi je xam stratégie TikTok. Man damay génn wax erreur bu rëy, ñu génn wax ma, ma insister, ñu 72 heures ma génn na leen je suis désolée parce que nit matul, baal leen ma. Ñu naan non, di xëcc noo gi mooy comme yooyu noonu, nit ñi non, kii dafa réew, ma génn na leen je suis désolée.
Ñu insisté nga ne.
Ñu naan déedéet, gis nga ko dégg na naan gis nga dafa mën a ma ne leen je suis désolée. Ñu gën a xëcc, ma ne leen kon maa tay. Gis nga bu baatu maa tay bi jubee, Mas bi day tas.
mas bi day tas.
Ay bandee fi nekk, da ngay bandi booy pour mën a nekk ak ñoom. TikTok bi Maam Ndiaye moo mën a nekk ak ñoom. Man donc dara safuma, man dara fregew ma ñente. Sëy naa ba pare, ku ma takkut je m'en fous. Man déjà yéen ñi ngeen def seen xel sax defatuma ko seen xel pour am ay jëkkër, ay yooyu, ay formé famille. Formé naa famille ba pare.
Am naa Sëñ Fall, am naa Bibata ma série, am naa Aja Diallo, am naa Fatou Dia, am naa juróomi doom. Ñaari dama leen a nëbb, ñett yi laa wax ci waa TikTok bi. Fatou am na ñaari mag.
Waaw.
Fatou am na ñaari mag. Kon man dara sabu ma.
Kenn ki am na 25 ans.
Kenn ki am na 25 ans, kenn ki am na 30 ans.
Nëbb nga sa âge.
Fatou am na 15 ans.
Yow nëbb nga sa âge.
Bibata am na 10 ans. Sëñ Fall am na 8 ans. Kon man lu ma safati. Man dara feregeetuma ñente. Ma mbaa da baax, xam nga lan moo neex? Su ma nekkoon ci TikTok bi nii rek te aw ma jëkkër, aw ma dara, ay waay da baax, kon sama yaay dina yenu ay loxoom ku may takk.
Man mi.
Am na ñu ma bëgg nag, ñu bon, ñi bëgg lu bon, ñoo xam ne xoolal, xale bu réew rek lañ bëgg ak kuy bajjant.
Ah, moo jigéen.
Man réew ma de, dama dof.
Àjjana boo fa bëggee dem pire, da ngay takk jigéen ju réew.
Ay wax la.
Boo koy muñ di dem àjjana.
Doo takkee jigéen bu réew ba jàkkaarloog Yàlla, bu la dóoree mbéju doq da ngay dëpp.
Man de fi mu toll nii moom ma tag naa ci yow.
Ci man.
Waaw, yow rek wala ma solu ji la ab kay. Maa la ko wax rek, boo amee jëkkër te takkuma la moom, damay araamal jabar.
Yow moom bis boo ma takkee, seen waa kër yi nii la ñuy dajaloowee nii. Kulli nafsi nii day bari nag, dama leen di naqaral ba ñoom ñëpp dee. Kon da baax, demal nga takki sa nawle.
Buñ jeexee rek.
Waaye barki yonent bi doo ma takk.
Xanaa xamoo sëy dëgg balaa.
Baax na, bon appétit.
Ba yow.
Da baax, man awma problème mu àdduna. Man j'ai pas de problème àdduna.
Moo tax nag man mi amul problème mu àdduna, yow amoo problème mu àdduna. Gis nga, boo amee problème mu àdduna, takk ko am problème mu àdduna, ñaari problème neexut a régler, benn problème moo gën a neex régler.
Baax na, ku bëgg lu baax doo ma takk.
Démb nag wax naa la ko, nee naa la fii ak ñaari at.
Man togguma, yàquma, Raxasuma, Balewuma.
Ku la laaj yooyu yëpp? Ku la laaj yooyu yëpp? Man sama lekk bariwut.
Ba pare bu guddi jotee soluma simis de nuit, lëmbaluma, baaraluma, samay pion dafa jeex.
Garaawul.
Xam nga lu may séq ak yow? Ndaka guddi gi nga ne ma nee na ma ne la ça se passe bien.
Kase.
Nga ne ma ça se passe bien.
Loolu de baax.
Ma ne la ñu xëy.
Loolu garaawul.
Amatuma njëriñu àddina.
Mën naa fanaanee naa.
Samay tànk baaxatul.
Naa la
Su may dox damay jafandu. Kon lu ma góor di doyee?
Mën naa lay boot.
Doy na sëkk.
Garaawul, naa lay boot. Wax naa la ko démb nag, gëmoo ma, fii ak 2 at damay naqaree sàng.
Te baa man du ma am jëkkër.
Di nga am jëkkër kay, ndax maa ngi nii.
Sama mujjantalu jëkkër a ngi. Pour sénégalais yéen ñëpp ngeen xam ko, sama mujjantalu jëkkër. Wutuma jëkkër, baax na, bon appétit.
Kon yow li nga ma doon gëmloo fan yii yëpp, kon ba ma espérer kii nii.
Espérer, désespérer la. Baax na, doy na sëkk.
Man xale laa tam kii la de, àdduna amul solo de.
Barke yonent bi, xale nga waaye baax na, bon appétit.
Lu ma liggéey jox la, loo liggéey posé ko ongle ak cils, dama ko bëgg.
Da baax, siluma onglu ma, man maa sëyut.
Waaw, bul sëy, naa sëy sëy bi.
Baa xam nga benn affaire, fii laa nar a toog di toog ba sam papa yenoo ay loxoom. Sëyuma, aw ma jëkkër.
Espéré woon naa booba mama di waxtaan ak moom.
Mbaa jotoo dugal dara, rëddoo dara?
Rëdd naa de, expliqué naa ko sax ba naa ko tàndarma màkka bi laa bëgg jënd rek ñu waxtaanee ko.
Bon appétit.
Ak kii primo, ndax dama bëgg sëy bu sikkire, du ma ci def jinjeer, du ma ci def guro.
Bon appétit. Man stress sëy laa mënatul.
Ku lay stressé?
Stressé bi da baax ay.
Yow man di ko may takkee, toggoo, bale woo, yàqoo, fóotoo, paase woo, defoo dara. Soo wàccee mu bësal la sa tànk yi.
Baax na. Baax na. Man ki ma takkoon dafa naqari woon deret, seen kër la may wax.
Waaye man ak moom dañoo bokk, man dama neex deret.
Baax na. Baax na. Baax na, yii ngeen di wax naan waaw garaawul ba pare, xale góor yi bu lay takk si non, loo bëgg bëgg nañ ko. Maam Ndiaye liggéey garaawul buñ la takkee.
Man daal leen laa xam ne boo ko defee Leen laa xam ne boo ko defee moom dañuy bàyyante moom.
Konte loolu ay jëkkër.
Boo bàyyee pose cils ak ongle.
Loolu moom xam naa ne duñu bàyyante ndax sama plat préféré la.
Café Ñaar ñu bokk plat kay ñoo war a mën a bokk kër.
Ndax man damay wokk sama jëkkër ba fajar moo tax.
Yow Baax na, man noonu laa namee ku ma wokk di.
Yow de duma la wokk, séquma ak yow wokkante.
Ndax xamoon na moo gën a garaaw.
Man duma wokk xale.
Gis nga nit bu fekkee ne ceebu jën mooy sa plat, nga takk ku bëgg doomu daa, sëy ba du yàgg.
Ah.
Waaw, mais bu fekkente ne da ngaa
Yow lii sa plat laa bëgg nga wax ma ko, ma wax la ni loolu rek laa bañ.
Cils ak ongle.
Cils ak ongle.
Mooy sama plat préféré.
Loolu sama plat préféré la.
Waaw.
Man
Kon kay wëri wëri dem na kër.
Mais da baax, yow man maa la nobul, man sama mujjantalu jëkkër a ngi nii.
Waaw, pourtant garab ko maa la koy wax fii ak 2 at mbàjj sàngu ma de.
Ba pare sëñ Fall démb xam nga la ma wax: yaay man ma bëgg raq de. Ma ne ko boo bëggee raq jëndil poupée. Doomi faaxawaaji nga gis sama doomu raq ji naan ma yaay man ma bëgg raq. Ma ne ko boo bëggee raq jëndil poupée. Na jëndi poupée, seetal ma poupée bu mag wala buy jooy nga jëndalal ma ko sama doom ci. Doy na, bon appétit.
Walla fi mu toll nii samp naa de.
Baax na.
Doy na sëkk.
Xanaa moom man dama am courage nag.
Ah.
Chaque jour yaa ngi may delloo sama guro yi. Delloo nga ma guro, ma indi tàndarma bu zone bi.
Maa indi nga bu màq bi.
Bu màkka bi laa ci bëgg a def.
Bu jidda bu tooy bi.
Commandé naa ko bu tooy bi. Bii.
Mais man dama jekk tey. Ba pare dama tubaabe da baax.
Sama siège bi dama ko gën a puus, man damaa dugg ñuux is ma ñëw toog noonu sax.
Ba pare da baax tey nobb robb laa ci ñuus nii rek. Bu rondel bu def nii. Xam nga dama jekk.
Waaw.
Jongo may kàddu ngewel laa.
Waaw, kon baax na.
Bu ma simmee ko ku ma ne sàng ma.
Ngeen waxtaan, moom amul problème.
Bu ma su ma simmee ko ku ma ne sàng ma rek mu sàng ma.
Non, du la wax montage la.
Tubaarikàlla, macha Allah.
Moom
Wax du am bal tu tàq fetal du jokk. Man nii rek laa mel fi mu ne nii. Dama tubaabe.
Ak charbon bi yooyu.
Eh, baax na. Man yéen ci yi ngeen nekk, temps bi ngeen nekk nii nekkuma ci de. Am na ku ma romb barki de mun naa Maam Ndiaye Savon mii, man de xaw ma kañ lay am jëkkër ak ku koy takk. Nit koo xam ne dangay wax rek woo yow man maa la woon ne la damaa bëgg jëkkër, yow neex nga de.
Waaw.
Man ay waxamay dundal. Man naay xëy di wax di am xaalis rek, li la reste je m'en fous.
Waaw, baax.
Mais sëy moom doy na.
Waaw, may ma chance nag.
Baax na. Ba pare sama xol bi muy bëggante bi ma amour yi di nekk moo paan.
Yow li la dal moo ma dal.
Ah, yow yaay duul kat. Yow amoo jabar, amoo doom, bëggante woo. Sa xol lu mu ca paanee.
Ñi ma bëggoon a takk ñëpp takk nañ leen.
Waa léegi sa yow sa xol, man sama moteur bee paan, du sama xol bi, dama juum, moteur bi la.
Moteur bee paan, man sama carrosserie beeg yëpp, oto beeg yooyu yëpp lañ dugal def ko sanctuaire marin, jën yi nañ ci. Dama ko sulliwaat indi pour jox la ko nga réparé ma ko. Xanaa bëggoo ñu dund luñ fekkee, ku dee da ngay bàyyi procès.